سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مهز فيه المسهب العتاب. سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وصورا. ثم الصلاة الله.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di indil fii kon tukkib Serigne Mamor Mbacke Mourtada bi mu amal ren ji ci Italie, muy édition 2013. Loolu sëriñ bi egsi ni ngeen ko gisee ci aéroport bu Milan Malpensa bisub le 7, fekk fa kuréel gu takku ci mbokk taalibe yi, waaye consul général bu Milan mi ngi fa woon, son excellence monsieur Mokhtar Koyta. Kon bi ñu tertoo sëñ bi, ànd ak moom, gunge ko ba fii nga xam ne fi la wàcc ci kër sëriñ bi, fekk fi itam kuréelu xasaayit bu ko tertu ci xasida bu méngoo ak loolu, muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Sëriñ bi bi mu yegsee ci kër gi, dugg ci kees gi nga xam ne moom lañ jagleewloon Cheikh Mouhamadul Mourtada. Looloo tax ngeen gis mu toog ci suuf, ni mu koy waxee, bépp barab boo xam ne sëriñ bi ci boppam lañ ko jagleeloon, bu fa nekkee ci suuf lay toog ngir wormaal jëmm jooju nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Noonu kon ci tertu bi niñ ko gisee depuis aéroport, kon jëwriñu liggéey bi ñi ngi ci woon, waaye tam képp koo xam ne fes nga ci ak mbokki taalibe yi. Loolu moo doonoon arrivé sëriñ bi bisub le 7 juin ci aéroport bu Milan ba ni mu yegsee ci kër Sëriñ Touba gi nekk ci Pontevico.
على الذي مني له أقلام سيدنا سفيعنا المقدم عند الذي تسكو لديه قدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الآدي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمآل بالتكرار. هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي.
حي على الفلاح.
Ginnaaw loolu kon ñu ñëw ci ba tey bisub le 7 bi nga xam ne dafa tolloo ak bisu àjjuma, ñu jagleel ko Cheikh Abdullahi borom dër bi, ndax édition bu nekk dañ koy jagleel kenn ci njabootu Serigne Touba, te loolu dafay jëmmal ni ñu koy waxee ñëw Cheikh Mouhamadul Mourtada moo doon ñëw mboolem waa kër Serigne Touba yi, ni ko Cheikh Saalihu biralee woon. Yal na leen suñ borom yokku leer. Ci bis bi kon, bisu àjjuma ji, amal nañ ci jullik àjjuma ci kër Serigne Touba gi nga xam ne mooy kërug lislaam te ànd ak juma.
شجرة الاتحاد فلا بد من الشروع في وضع اللبنات بتراص وتماسك، لأن المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا.
Kon xutba boobu nga xam ne imam sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko fi tegoon def na ko. Xutba bi jëm ci solos booloo diggante jullit yi ak lim leen mën a jural. Waaye ni ngeen ko gisee itam, jumaa ji nationalité yu bari dañ fay daje, lenn ci mbokki marocain yi wala tunisien wala ay turc ak yeneen. Kon mu jëmmal rek li Sëriñ Tuubaa waxoon ne wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Yow suñu borom, na nga def samay kër, samay dëkkuwaay mboole seen ñuy ay jumaa, ñuy ay jàkka, yow mi nga xam ne yaa ma dàqal képp koo xam ne du jaamu Yàlla wala du sujjóot. Kon mu doon julli goo xam ne mbooloo mu baree bari teewe woon nañ ko ba tey, lépp di ci bisu àjjuma bi tolloog 7 juin 2013. Kon bisub le 7 boobu ci ngoon muy bis biñ jagloo leen Cheikh Abdullahi borom dër bi, te xam ngeen ne daayira Soxna Jaara bi fi nekk ñoo ko taxawu bis boobu ñu jagleel jëmm jooju. Kon ñu teewlu ci Soxna Oumy Gueye, nekk secrétaire général bu daayiratu Soxna Mariama Bousso Jaaratullah ci Pontevico.
Alors passewul taxawaay biñ ci daan am, xëy na changement bi bariwul, parce que toujours Jamiyya Sëñ Tuubaa ñoo daan organiser, ñun jigéen ñi ñu topp seen ginnaaw, mais dañ leen daan bàyyee ak lépp. Alors tey dañu ñëw ne dañu xalaat ci préparation yi ne ñun daayira Soxna Maam, daayira Maam Jaara, war nañu mën a jël une partie ci organisation bi, parce que dañuy gis ne yëf yi diis na ci seen loxo, xëy na ñu bañ leen bàyyee lépp, ñun tam ñu jël une partie, mooy ñu jàppale leen ci bésu le 7 bi, bésu le 8 bi, ñu soog leen bàyyi ñu dem ak seen bopp.
Kon ngoon gi, ni ñu leen ko waxee woon rek, mooy bisub Cheikh Abdullahi borom dër bi. Mu doon bis boo xam ne itam tàmbali nañ ko ci jàngum alquran, ndax daara ji ci kër gi nga xam ne ay gone dañ fi mokkal alquran. Kon am na lenn ci xale yooyu ñu jàng alquran. Bi ñu noppee itam, ñu neexalee leen ay prix yoo xam ne kilifa ya fa teewoon ñoo leen ko jox. Ñu leeral rek ne bisub Cheikh Abdullahi borom dër boobu, ki ko teewee ci njabootu Cheikh Abdullahi mooy Serigne Sidi Mbacke, moo fa teew ci turu Serigne Cheikh bu Daaru Rahman ak mboolem fédération daayira Cheikh Abdullahi borom dër bi yi nekk fii ci Italie. Mu doon bis bu am solo boo xam ne ki ko doon waxtaane mooy Oustaz Mouhamad Ndong, indi waxtaan bu am solo ci dunduk Cheikh Abdullahi borom dër bi, waaye ci bind yiñ ci mën a jël ak enseignement yiñ ci mën a tirer. Yeneen kilifa itam teewoon nañ ko, imaam Sëñ Sidi Jaxate ak Sëriñ Mamor ci boppam teewoon na bis boobu, waaye ku mel ne Sëriñ Waadaan Jóob bokk ci ñiy saytu commission culturelle bi mi ngi fa woon. Kon mu doon bis bu am solo boo xam ne ba ci sax ki nga xam ne moo jiite délégation bi jëmmal wala bi teewal état bu Sénégal.
هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العام خدمة تسر مصفعا به كفيت ما عصر. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة. أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وعناء وغرر. أشكره شكرا يجر الزيدا بشر ولا يجر نحوي كيدا. حمدا وشكرا لازم برورا رب الورى وزازا خرورا. فقمت ناسما لسي المقدمة.
Ginnaaw loolu, bisub le 8 juin bi nga xam ne mooy bis bi ñu décrété jagleel ko Serigne Touba, loolu ak léegi toll na ci 14 at. Commune bi nga xam ne moo maye woon loolu wala moo ko décrété woon, muy commune bu Pontevico, sëriñ bi ni mu ko baaxoo, bis bi bu xëyee dina ñëw ci commune bi amal jataay ak maire bi fi nekk, waaye ak kilifa yi. Kon mu doon jataay bu am solo boo xam ne sëriñ bi teewee na ko, maire dëkk ba teewee na ko ak ay conseillers ak adjoint, waaye maire bi nga xam ne moo décrété woon bis boobu moom itam teewee na ko ak kilifa yi ñu leen limaloon, muy kilifa yi teewal état Sénégal, ñu mën ci tudd ministre Seynabou Gaye Touré, waaye itam ki nga xam ne mooy ambassadrice bu Sénégal muy soxna Seynabou Badiane teewoon na ko, ak consul général moom itam teewoon na ko, ak Moustapha Cissé Lo, deuxième vice-président, ak kilifa yi nga xam ne ku mel ne sëñ Fallou Mbacke imam, sëriñ Cheikh na Mbacke Rimini, ak Cheikh Niang, sëñ Cheikh Niang mi nga xam ne moo jiite jamiya bi, moom itam teewoon na ko ak yeneen ci seen kilifa yi. Mu doon bis bu am solo boo xam ne weccante nañ fa ay kàddu, wax njëriñul bis bi, waaye kilifa yi fa teew ci commune ba wala réewum Italie wax ni ñu gisee communauté sénégalaise ba fa nekk ak seen liggéey. Ci loolu am na kàddu yoo xam ne ministre ba fa jëmmal wala ki jiite délégation bi teewal état bu Sénégal, muy soxna Seynabou Gaye Touré, yëkkati na fa ay kàddu, ñu teewlu ko.
Comme ni ma la ko waxee rek, dama fi ñëwoon tey représenté ci son excellence le président Macky Sall Ci bis bu rëy bi nga xam ni la communauté mouride ñoo ko initié fii ci commune bu ñuy wax Pontevico, nekk ci Italie. Du commune boo xam ne nii lu am solo ci sunu mbokk yi Sénégal yi dañ fi nekk di fi dund dund bu rafet, di fi saafonteeg ñi fi dëkk ci italien yi, am nekkin bu rafet. Sëriñ Mamor nag di ko jiite at mu jot, gannaaw ba ko waajuram bu tedd boobu Sëriñ Muntada jiite ay at yu bëri. Muy journée boo xam ne nii commune bi sax daf ko mujj def journée boo xam ni da kenn du ko liggéey, kenn du te dañ la koy fay. Loolu muy lu am solo, muy wane ni ñi fi nekk, sunu mbokk yi fi ne, am nañ fi cër, jox nañ leen fi cër te ñu ngi intégré ci anam yu gën a rafet. Ma indil leen nag nuyoo ki njëkk ci sénégalais yi, muy le président Macky Sall, ay encouragement am ak kontante gu mu am ci intégration bi ñu def ci dëkk bi, muy wane ni sénégalais fu mu nekk rek ambassadeur la, dafa war a représenter réewam ci anam yu leer, anam yu am sak. Ma leen di exhorter ñu continuer ci noonu, respecter loi yi ak règlement yi pays bi nga xam ni moo leen teertu tey, dalal leen, di leen ñaanal seen œuvre yu nuy commencé, Yàlla def mu egg ci jàmm ak salaam. Loolu muy bis bu ma rafetlu, bis bu ma kontaan participer ci. Wax dëgg Yàlla, maa ngi fi ànd ak nag Moustapha Cissé Lo, muy député Assemblée nationale, premier vice-président, ànd ak l'ambassadeur bi représenté Sénégal fii ci Italie, muy madame Seynabou Badiane, ànd ak consul général ak sama collaborateur. Donc muy bis bu rafet, di remercier maire commune bi, di ko ñaan mu continuer ni mu nekkee, mooy intégré ak saafonte ak sénégalais yi. Jërëjëf.
Ginnaaw loolu, Moustapha Cissé Lo bokkoon ci ñi fa teew ci kilifa yi, nekk deuxième vice-président bu Assemblée nationale itam, yëkkati na fa ay kàddu, muy kàddu yu am solo, ñu teewlu.
Bis bi bis la bu rëy boo xam ne sant nañ ci Yàlla, ndax Sénégal rek moo ko am, ñu may ko sëñ Mourtala fii ci Pontevico. At mu nekk ñu koy feete, man ma ñaan at mu ne ma ciy teew en tant que talibé, ndax doomu sëriñ Mourtala la. Ba pare teew fii ci ñi nga xam ne ñoom laa àndal. Yàlla baaxe na ma tey njiitu réew mi nga xam ne mii mooy Macky Sall, 2008 ba léegi mi ngi fi yónnee. Tey jii bi muy njiitu réew mi it mu feddali loolu, ma ñëw teewal ko fii ànd ak ñi nga xam ne ñoom laa ànd.
Waaw, kon ni ngeen ko gisee rek, waxoon nañ leen ci kilifa yi, Pape Diop nekkoon ki jiite woon Sénat teewoon na fa, ak docteur Bou mi nga xam ne ku xam-xamam màcc ci wàllu tabax la. Xëy na dinañ ci ñëwaat ak projet boo xam ne moo def étude bi, muy bu am solo. Waaye ñi ñu fa teewoon itam bokk na ci ki représenté église ba, muy jàngu ba, moom itam teewoon na ci bis boobu.
سيدنا سفيعنا المقدم.
محمدا بنظم ونصر وهو نعم ستور بزوري كتاب الله وسنتي التي بها أهتمي حما نهى بزور خصوري خلت والأهل عني تفرقت لمدي الذي عنه المدي خسير.
قصاري خلت والأهل عني تفرقت لمدي الذي عنه المدي خسير. قرار الورى خر النصارى بكيده
وسنوا الظنون والظنون غرور لرب التفات لا
لهم تائبا
له من الذنب والآفات وهو غفور له. تبت من عيب التفات لغيره ومني له عهد علي دمير.
له تبت ذا بيع
وأرجو رداءه ومني له شكر يدوم كثير. فجئت ببشر منه أغي شكره عليه صفاء والمكوس هبول وفي القلب
Mooy bisub 8 juin bi ci ngoon gi, muy bis bi taxoon ñuy wax. Kon daje bi ñuy amal ci Fiera bu Brescia, muy foire ba, di barab bu yaatoo yaatu boo xam ne li muy yaatu yépp, mbooloo mi keroog fees na ko ci biir ak ci biti. Mu doon jëmm yu jóge ci gox yu fasantikoo ci biir Italie, waaye sax ci yeneen gox ci Europe, ñoo xam ne ñëw nañ ngir màggal bisub Serigne Touba bi nga xam ne mooy bis bi mu njëkk a am ci Europe, di bis bu am solo boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada, Yàlla na ko suñ borom yokku leer, ci ay jéegoom ak ci liggéeyam ak doxalinam bu rafet ci la fexe woon ba bis boobu am, kilifa yi signé ko. Mu doon bis boo xam ne dañu koy chômer, deesu ko liggéey, waaye dañ leen koy fay, muy bis bi ñu jagleel Serigne Touba. Niñ ko gisee kon, mbooloo mi ni ci ay góor nekkee la ci ay soxna nekkee, mag ñi ak ndaw ñi tam teewee woon ko, jóge ci barab yu wutee wute. Nga xam ne kon bisu 8 juin bii kat mën nañ jàpp ne doon gi mu doon bis bi Serigne Touba njëkk a am ci Europe, loolu taalibe yi xam nañ ko te bàyyi nañ ko xel. Ci docteur bu bi ñu leen waxoon, nga xam ne ci réew mi la nekk, fi lay liggéeyee, waaye xam-xamam màcc lool ci wàllu tabax ak architecture. Kon leeral na projet bu am solo boo xam ne gaaral nañ ko sëñ bi.
Waaw, projet bi dafa nekk projet bu nga xam ne sénégalais yi xam ne ñoo fi nekk ci province bi di province Brescia ak li ko wër, muy surtout nag ñi ñuy kii, surtout murit yi, ñoom ñoo taxawal projet bi pour bëgg a def benn centre bi nga xam ne dafay siggil Sëñ Touba fii ci Italie, waaye ci Europe yëpp. Muy projet bu rëy rëy rëy, projet bu nga xam ne la nañ ci fekk ci biir ay jàkk, nañ ci fekk ci biir ay centre kii, centre de kii, pardon, wolof bi centre, ay école de formation, dañ gis fii bi centre de conférence, am na ay bibliothèque, am na daal lépp lu nga xam ne nit ki mun na ko utiliser pour mën a appliquer li nga xam ne moom mooy religion, mais aussi pour mën a jonkonte ak culture am ak ñi nga xam ne mooy ñii di jóge Sénégal. Waaye tamit dafa nekk lu nga xam ne yemuñu ci loolu, dañ ko intégré ak li ñuy woowee par exemple un système économique, c'est-à-dire def ci lu nga xam ne tamit daf koy yor, day yor centre bi, parce que tamit di defar rek te doo xam suba lan moom moo ko yor, du lu nga xam ne tamit jaadu na. Donc dañ ci étudier lu nga xam ne dafa ànd ak moom. Par exemple, dañ def benn abattoir islamique. C'est la première fois ñu am abattoir islamique fii ci Italie. Ñun ñoo koy nar a def, sénégalais ñoom ñoo ko fii def, mais dinañ def yeneen activité économique yu nga xam ne bés bu paree loolu rek mën na yor centre bi xam ne moom lañ koy def. Mënuñu ko tuddee sa centre, comme ni ma ko waxee, mënuñu ko tuddee centre culturel wala centre islamique. Dafa nekk loo xam ne weesu na loolu, parce que nekk na lu nga xam ne centre intégré la.
Ci bisu 8 juin bi, kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, am na fa ñu fa jël ay kàddu, ku mel ne Serigne Modou Mbow, ñu mën ko cee limaale, waaye ku mel ne Serigne Makhtar Kandji bokk na ci, bokk ci ba tey itam ku mel ne Serigne Wadane Diop, bokk ci commission culturelle bi, di ci taxaw taxawaay bu am solo. Ku mel ne itam Cheikh Mbacke Mboup yoroon microcentral bi, moom itam bokk na ci ñi fa doon jël ay kàddu. Ki nga xam ne tam, wala ñi nga xam ne ñooy ñi fekk baax ci réewum Italie te suñu boroom may leen ñu dugg ci lislaam, ka leen représenté jël na fa kàddu. Kon muy daayiratu Ansaaru Diin bi nga xam ne Sëriñ Mamoor Mbàkke Murtada moo leen joxoon tur woowu, te mu méngoog rek ñi dalaloon jullit ya gàddaayee woon Màkka ñëw si Madinatul Munawwara, kon muy les auxiliaires, tur wu méngoo ak xëy na seen taxawaay. Sëriñ bi ni mu ko baaxoo jël na fa kàddu, kàddu gu am am solo, ñëw ci lu bari lu yitteel taxawaayu jullit ya fa ne ak sénégalais yi ak ban anam la ñu war a jàppee seen bopp.
Fii ñu toll, ñi ngi jéem a xool népp loo xam ne danañ ko def ngir di wax ngeen xam ne li ki ngeen yaakaar muy Sëñ Tuubaa, ngeen di dox seen diggante mook Yàlla, mat na ko sëkk, ndax am na ngërëmul sunu borom, te ngërëmul Yàlla yombul.
Yërmandeem moom yaatu na, waaye ngërëmam du lu yaatu. Kon nag ki ko am, lépp loo jaar ci moom ngir sa borom, dana ci àgg te du am jafe-jafe. Ku mel noonu nag, ka jël dooleem, ngeen jël seen doole nekk ci biti bi, amu leen, am na ci ñoo xam ne amuñu sax lu ñu yónnee seeni kër. Am na ci ñoo xam ne fa ñu nekk tey jii amuñu lu ñu fa fayee, wala la ñu fay dépensé amuñu ko. Te saa bu ñu waxee lu baax ngeen bàyyee ko fa, damay defe ne ñooñu ku leen di xool bëti jàpp ne lu nekk ngi fi, kooku war ngaa bàyyi xel ci loolu. Xam nañ ne sonn ngeen lool, teg-teg yi bari na, coono yi bari na, te yëgu leen ko. Wax damay wax ne alal dafa jumtuwaay la, wante du jëmukaay. Yéen nag xam ngeen ko bu baax, xam ngeen ne du jëmukaay, moo tax fu mu leen fekk jumtuwaay ngeen koy def, mooy fu ngeen déggee lu baax def ca la ngeen mën ak lu ngeen mënul. Te loolu itam mooy grade bi nga xam ne nit ku baax ak nit ku xam bàyyi ëllëg xel, su ko xasee def rek, booy boobu mu xam ne am na loo xam ne kenn mënu ko ko jaay. Kon nag loolu moo tax lii ngeen nekk di ñëw, suñ fi ñëwee ngeen bàyyi lépp, suñ fi ñëwee ngeen toog, suñ fi ñëwee ngeen ànd, na ngeen ànd boobu na ngeen ko gën a nekk, ànd ko def ko am mu nekk benn. Yëg nañ ne.
Ci loolu am na daje boo xam ne jëwriñ yi fa teewoon, muy jëwriñ yi daayira bokk ci biir Italie, waaye ci yeneen gox sax yu Europe, teew nañ ci bis bi. Kon am na ziyaar bu ñu am jagleel ko sëriñ bi, sëriñ bi saafonte ak ñoom, wax ak jëwriñu daayira yooyu, xëy na ci seenub liggéey ak taxawaay bi ñu am. Ginnaaw loolu am fa lenn ci ñoo xam ne jël nañ fa kàddu, ñenn ñi bokk ci ñi taxawal bis bi muy comité d'organisation bi, ñeneen ñi itam wax loo xam ne yëg nañ ko ci bis bi.
Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci daje tey bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko jaarale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaarale ci sëriñ bi nga xam ne nii mooy Sëriñ Touba, di suñu yaakaar àdduna ak àlaxira. Di sant bu baax nag ba mu ñu mayee jàmm ak wér ak tawfiix bañ mën a bokk ci bisu tey bii. Muy bis boo xam ne nii bis bu àdduna bépp war a màggal la, ndax comme ni ngeen ko xamee, 8 juin day bis boo xam ne nii bisu jullit yi la, waaye bisu képp koo xam ne nii sa borom defal na la jàmm, defal la tawfiix, dañ ci war a bokk. Ñun nag en réalité ñu ngi jógee Veneto, région bu ñuy wax Veneto, ci nord bi la nekk. Fédération la bu ñu tuddee fédération Cheikh Ahmadou Bamba, boo xamee nii li ko maanaam daayira yi nga xam ñoo ko composé toll nañ ci juróom-ñeent. Ñu ñëw en masse ci suba gi, bi ñu xëyee jël nañ lu toll ci juróom benn autobus yoo xam ne nii benn bu nekk 55 nit lay def. Donc ça c'est pour wax la importance bi ñu jox bis bi. Muy loo xam ne ndax Yàlla def nañ ko, def ko ci ndigal, ndax xam nañ ne sëriñ bi nga xam moo fi nekk tey, te sama borom teg ci moom loo xam ci liggéey bi ci jamono ñuy wax nii, muy sëñ Mamor Mbacke, ñi ngi ñaan sama borom may ko fan wu gudd bànd ak wér. Bi mu ñëwee, bi mu jëlee liggéey ba léegi, maanaam da koo yokk. Bokk na ci déplacement yi nga xam ne bu ñëwee ci réew mi da koy def, muy fépp foo xam ne nii daayira mi ngi fi, bu fekkee ne sàkku nañ ko moom dana fa dem. Donc xam nañ ne dina dem Veneto incha Allah. Waaye dañ ne bis bi day ndeyu bis yi, ndax 8 juin bis bu fi juddu ci Italie ci lu jëm ci lii rek moom mooy ndey ja. Donc moo tax ñu jox ko ak xam, jox ko gëddam, dajale ñun ñëpp. Xam ne dina ñëw Veneto, waaye loolu doyul, ñu ànd ñëpp ñëw bokk ci liggéey bi. Moo tax moo waral suñ jotaay tey bi.
Mu bokk ci ñi fa teewoon ci ay borom xam-xam, ndax xam ngeen ne am na conférence bu am solo bu fa am. Kooku mais ku mel ne Oustaz Alioune Sall, ñu ràññee ko ci xam-xam, waaye itam bokk ci Conseil économique et social, teewoon na ci bis bi. Ak niñ leen ko limee woon, kilifa àddina yi teewoon, nga xam ne buñ ci tuddee ministre bi yor mbirum sénégalais yi féete ci bitim réew, muy soxna Seynabou Gaye Touré, dana ci doy. Ñoom ñëpp teewaat nañ kon ci Fiera bu Brescia. Junjoon nañ leen jëwriñ yi jóge ci yeneen gox ci Europe, kon fu mel ne Paris, Ibrahima Diop ànd ak Serigne Makhtar Sylla ak Serigne Aïssa Fall teewal mboolem fédération bu murit yu France yi, jël na fa ay kàddu ci seen tur.
Ci bisub tey bii di bis bu rëy, di bis bu rafet, di bis bu sell boo xam ne bisub lislaam la, te nekkanit bis boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada lañu ko jagleeleen fii ci dëkk bi. Nu jógee nag Paris ànd ak délégation bii ma àndal. Man El Hadj Ibrahima Diop nag maay wax ci turu mbooleem ku ñuy aslamtu nafsi te nekk Paris. Sama teew fi mooy seenu teew. Ñoom ñëpp bu ñu amal ab sañ-sañ wala ñu am woyof teg teew fi, nooy ànd teew fi, waaye damaa seet ne mënuñu ko.
Ma ne naa yóbbu sama jëmm yóbbu, ma demee teewal leen fa. Tey mel na ne Yàlla dogal na ni teew gi ma leen fi teewal, sëñ Bamba d'accord nangu na ko. Ginnaaw bu loolu, bis bi nag bis la bu rëy ci lislaam. Wax dëgg Yàlla, sagub lislaam moom bu ñu ko dee wax, bis bi bokk na ci. Ndax ñëw ba Italie gii, ñu jox fi sëñ Mourtala le 8 juin boo xam ne fii addunay tukki fu mu jotee ñu màggal ko, di ko fàttaliku yi mu fi defan. Te it yi mu fi defan lépp dara génn ci toolub lislaam bi. Kon lii lu rëy la, lii lu rëy la. Sëñ Mbay Caam mi nga xam ne nag moo ànd ak ndongo li mbuub ñu jël si liggéey bi, Sëriñ Tuubaa ku ko liggéeyal moom, lu liggéey ba ak lu liggéey ba mën a tolloog lu mu mën a demee, na la leen dina la jox ak pay. Sëriñ Tuubaa ku mu ta fay du la liggéeyloo. Kon nag noo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Cheikh Ahmadul Khadim, di ñaan Yàlla bépp jullit bu fi ñëw rek, loo fi indi ci aajo Yàlla fajal la ko, loo fi indi ci jàngoro Yàlla saafaraal la ko, bi jaa'i rasulillahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.
Waa daayira Paris, collectif des Mourides de Paris, ban message lañ am? Ban message la ñuy wax seen mbokki taalibe Italie?
Waaw, collectif des Mourides de France muy Jamiatu Taawuni ala taatillahi wa rasulihi, seenu taxawaay ak li ñu war a wax ak murid yi mooy bennoo gi nga xam ne bi nu Sëñ Murtala sosee sunu fédération bi, noonu la ko tuddee, Jamiatu Taawuni ala taatillahi wa rasulihi, mooy bokk buum gi nga xam ne mooy buumu Yàlla gi nga xam ne dañ koo sànni, ñun ñëpp lu war cee jàpp, kenn war koo bañ a bàyyi, nu jàpp ko te àndandoo, bennoo, di yëkkateendoo, di xàcceendoo, di dóorandoo.
Ginnaaw loolu ba tey ci ñi ñu leen junjoon muy ñu dugg ci lislaam te fekk foofu baax, ku mel ne Sëriñ Saaliw Mbàkke jël na fa kàddu.
Boo ñu dem ci tabaccaio wala ñu dem ci jënd dara, waxuñu ay wolof, italien lañuy làkk. Waaye boo ñuy am dajale sant comme noonu rek, dañuy làkk ay wolof rek, te ñu bari ñu mënuñu comprendre, ndax ñoom Serigne Touba da koy ñor lool. Waaye premier point lu ci manqué ñun mooy mbind bi sëriñ bi ci langue italien. Ndax booy dem yow ci yeneen manifestation américaine, ñoom anglais ñuy làkk, dañuy làkk anglais, après dañ koy wax ci wolof. Waaye il faut nañ ci góorgóorlu bu baax rek, ndax ñoom am na lu koy ñor. Waaye lu ci mu gën a bari ñoom ay jigéen la boo koy gisee. Il faut ñoom ñi am benn kii bi, benn direction bu baax, ndax boo ko jëlee moom, boo koy tuubal loolu, yóbbu ko ci seen bi, loolu du yomb. Lu ci am solo rek, nga teg ko ci kaw yoon bi rek. Loolu la ci mën a wax rek. Maa ngi jégalu di jégal rek.
هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العام خدمة تسر مصفعا به كفيت ما عصر. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي.
Sëñ Modou Fall, yow Brescia nga dëkk, da ngaa ñëw ci bis bi, noo gisee bis bi ak lan nga ciy séentu ak lan nga ci jàngat?
Bis bi li ma ci jàngat mooy bisu Sëñ Touba nii rek lay mën a mel. Di ñaan Yàlla nag muy gën a jëm ca kanam, chaque année muy gën a jëm ca kanam. Te yaakaar naa ne bis bi tey nit ñi fi teew xam nañ ni day Sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw, te ñaan nañ Yàlla it yeneen année yi tamit day gën a xumb rek, day gën a baax. Nit ñi ñëw nañu vraiment, nii rek lay mën a mel daal, bisu Sëñ Touba nii rek lay mën a mel.
La jublu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi tudd Aji Thiam, dëkk Brescia, Palazzolo.
Lay laaj, bis bu toll nii ngeen ñëw, lan ngay jàngat ci bis bi?
Waa bis bi moom delloo sant Yàlla bu baax rek, di sant jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Sëriñ Touba amul morom. Kontaan nañ torop, ndax ku ñëw fii rek tey am nga loo fiy jëlee daal, xam ni lu baax rek a am solo. Lépp lu ñu liggéeyal nag, fépp fu mu nekk ñu ngi ñu fiy fekk, ndax ku ñëw fii tubaab yeeg nasaraan seeg ñoom ñëpp tey dañoo jaaxle, ndax liñ gis jaaxal na leen daal. Kontaan nañ torop, di ñaanal sëñ Moutala fa mu tëdd, Yàlla yokk leeram, taaf ñu si barkeem, te doomam ji sëñ Mamor Yàlla yàggal ko suñu kanam, mu dund bañ koy weer ak a wér. Sëñ Sidi Maxtaar suñu sëriñ bi, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam, mu dund ba Yàlla defal ñu xéewal bu kawe suñu njort. Ñun ñëpp bëgg ay taalibe rek lañ, loolu dong ñu fi indi, liggéey rek, liggéey sëñ Touba rek, loolu rek ñu fi indi ñun ñëpp.
Dañ lay laaj, bis bu mel nii yow lan nga ci jàngat?
Waaw, sant Yàlla ba ñu nekkee ci immigration di ci jaamu Yàlla suñu borom, ndax nit ñi yaakaar nañ ne immigration moom ay taxawaaloog jóg dal la.
Mais bés bu mel nii war nañ di ko mën di am bés bu saa su ne, di ko gën di dolli sax, ndax mu mën a gën a jëriñ xale yi.
Lan la ma leen jariñ?
Alors, dund sa culture nekk na loo xamante ne lu am solo la, dund sa diine raxi waxi nopp. Bon nag, yaakaar naa ne buñ nekkee ci immigration di dund diine, dañuy sant Yàlla.
عني علي ولتقد لي ما أروم. صل عليه في جميع الآل مع سلام واستجب سؤالي. صل عليه في جميع الصحب مع سلام ولتوضح لحبي. واغفر لكل مؤمن ومؤمنة مغفرة لكل خير مدمنة. واغفر لكل مسلم ومسلمة مغفرة تعصمهم من ظلم. واغفر لكل محسن ومحسنة مغفرة لهم تقود الحسنة. يا الله صل أبدا وسلما على النبي سبقه قد علما، سيدنا محمد والآل والصحب في الحال وفي المآل. يا من به استعاذ خير الأنبياء من اللعين الخب شر الأغبياء.
8 juin bi di bis bu am solo. Ba ñu xëyee ci ëllëg si, muy le 9, mu doon bisub Bergamo. Bergamo itam nekk barab bu am solo ci liggéeyub Serigne Touba, rawatina ci Italie ak liggéeyu taalibe yi, ndax daayira Zingonia di daayira bu daara ju am solo. Kon ñoom ñoom moome woon waa Bergamo. Ci bis bi am na gone yu fa jël kàddu, biral ci lañu fa jàng ci Alquranul Karim, muy njàng mu am solo te wér. Buñ ci jëlee soxna Mariama Mbaay, dina doy. Mu doon gone goo xam ne jàng na fa Alquranul Karim, suratul Fatiha ak suratul Naba, jàngin wu am solo te tege ci yoon. Ñu teewlu ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun. Anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Summa kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala.
Bokk na ci ñi fa jël kàddu kon ci seen ziar boobu amoon ci ngoon gi, ku mel ni sëñ Xaadim Touré di imam bu Zingonia, wax fa ci turu mbooloo ma ak ci turu jëwriñ sëriñ Ousmane Diop. Am itam kàddu yoo xam ne yu am solo la, ni ko sëriñ bi baaxoo, yoo xam ne yëkkati na ko fa ngir soññ, gën a ñaax mbokki taalibe yi, gën leen a fàttali leen fa indi te bàyyi leen fa, nga xam ne du rekk wut koomum àddina, waaye war a nekk ñu représenté seen réew ci dignité, waaye itam yoonub Serigne Touba Cheikhuna Ahmadul Khadim ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu doon jotaay boo xam ne gis ngeen mbooloo mi jóge woon fu nekk ci Bergamo teewee ci ko, waaye ci li ko wër.
خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العام خدمة تسر.
Ba ñu xëyee muy bisub le 10, sëriñ bi dem na ci préfecture bu Bergamo. Ni mu ko baaxoo, barab bu mu wàcc rek fexe ba kilifay àddina yi gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom ngir nekkinu sénégalais yi foofa gën a yiw wala gën a yéwén ci wàllu këyit ak wàllu doxalin yu ci baree bare. Ni ñu koy waxee, muy liggéey bu am solo boo xam ne sëriñ bi xam nañ ne moos defu ko ngir lijjanti fa këyit pour boppam, ndax soxlawu ko.
Waaye daf ko def ngir taxawu képp koo xam ne waxuma murid la wala jullit la, waaye képp koo xam ne doomu sénégalais la te nekk ci réew yooyu. Ci loolu kon am na kàddu yoo xam ne préfet bu Bergamo yëkkati na ko, muy kàddu yu am solo, ñu teewlu ko. Ginnaaw loolu itam Sëriñ Mamor Mbàkke yëkkati na fa ay kàddu, wax solos gise yi muy gisee kilifa àddina yooyu ak lum ci jublu ak lan la mën a indil doomu Sénégal yi fay dund.
Iniziative culturali, perché alla base di queste iniziative ci sono dei principi molto profondi che sono portate dalla religione, nel senso migliore del termine, quando le religioni non sono strumento di lotte e quindi di contrasti, sono motivo di profondo rinnovamento anche culturale.
Grazie.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw biñ ko sante ci lim ñu recevoir, liñ ni nga ko waxee rek la, mooy li ñu yëkkati dëgg mooy bu ñu ñëwee fii dase ak sénégalais yi fi nekk, communauté bi, waxtaan ak ñoom ci li ñu seq ak ñoom muy diine. Te diine mooy fexe ba dox doxin boo xam ne doxin bu rafet la ci foo mën a nekk. Loolu yi ñu am ci mbégte bu baax. Li ci des nag mooy yi nga xam ne mooy seen wàllu nekkin ci réew mi, nekk goo xam ne dina gën a mën a dalal seen xel ba liñ bëgg ci seen wàllu diine ñu mën ko def, wante liñ bëgg ci wàllu nekk ak ñoom it te duñu am benn jafe-jafe ba liñ bëgg duñ ko def ci wàllu ñu son coono. Loolu it mu nekk ci loo xam ne itam ci la bokk. Moo tax nag biñ ñëwee fii ñu ak ci fu bare ñu dalal ñu, ñu waxtaan ci ñoom ci wàllu seen këyit yi. Xam nga li may wax toujours ne këyit xëy na doo mën a dem ci kilifa naa ko mayel këyit, wante nga mën koo won ñi nekk ba ñi fi nekk ak liñ fi nekk ak li leen tax a jóg, ba ñoom ñu xamal ko seen bopp, ba la ñuy def bu boobaa dafay gën a nekk loo xam ne na nga def woon sax fa la yem, mën na koo gën a yaatu. Loolu it ci la feeñ, ndax wax nañ ne ñu xool lépp loo xam ne ay jafe-jafe la, ñu tënk ko ànd ak sunu consul bi nga xam ne sëñ Maxtaar ko, excellence Maxtaar ko. Bu ko defee ñu tënk loolu ak communauté bi, ñoom nee na ñu gaaral leen ko, ñu xool liñ ci mën a defee ci te fii ñu def ko, li ci des it tam laaj mu gën a kawe, ñu mën cee wax.
Lii moo doon étape bu njëkk ci tournée bi Serigne Mamor Mbacke Mourtada amal ci Italie, muy tournée boo xam ne dafa lalu rek wala dafa sof ci liggéeyub Cheikh Mouhamadul Mourtada, liggéey boobu nga xam ne liggéeyub Serigne Touba la, mu jagleeloon ko ko, muy jëwriñ ji nga xam ne lépp lu aju ci bitim réew moo fa daan teewal njabootug Serigne Touba gi, waaye di fa yaatal lislaam ci kanam gu rafet gu sell. Kon mu doon lu am solo loo xam ne lii moo doon wàll gi ci njëkkoon, mu ëmboon kon arrivé sëriñ bi bisub le 7 ci aéroport bu Milan Malpensa ak exem ci kër Serigne Touba gi ci Pontevico, julli àjjuma ji, bis biñ jagleeloon Cheikh Abdullahi borom dër bi, ak bisub le 8 bi ci commune bu Brescia ak ci Fiera ba bi ñu xëyee itam bisub le 9 muy bisub Bergamo. Kon ñu di leen jox dig daje ci ñaareelu partie bi nga xam ne lépp dafa lalu rekk ci tukkib Serigne Mamor Mbacke Mourtada ci Italie 2013.